Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba nga xam ne nee na bu toon alxuraan ak jëriñ nit ñi duma fanaan benn guddi ci àdduna. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ànd ak nag yéen salaatu gii te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Te sëriñ Abdou Samad bindal ñu ko nii ci loxoom bu tedd bi. Salaatu gi nag salaatu gu am solo la, salaatu gu màgg la, salaatu gu bari ngëneel la. Bu ñu demee ci Qurratul Ayni bub sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na ku ko wax ñu jéggal ko fa saasa. Kon boo nee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim ñu jéggal la fa saasa. Kon képp ku bëgg njéggaluk sun boroom sallowal salaatu gi, taqool ak salaatu gi. Bu ñu demee sax ci afdalu salawaat moom indi na ko ci allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Nee na bu ñu demee ci suruxu dalail danañ fekk al ustaas Abu Bakar Muhammad Bakar mu jële ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na képp ko wax allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim, nee na fekkoon na da ngaa taxaw wax ko bala ngaa toog ñu jéggal la, bu fekkoon da ngaa toog wax ko bala ngaa jug ñu jéggal la. Nii la ko Yusuf Nabhani indee ci afdalu salawaat. Man qaala allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa kaana xaa'iman xufira lahu qabla an yaquuda wa in kaana qaa'idan xufira lahu qabla an yaquuma. Kon salaatu gi salaatu njëggal la. Képp ku bëgg sun borom jéggal la na nga saxoo ak allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Te mbir mi nag mooy njëggal de, baatub njëggal ku ko xas am am nga yiw yépp. Njëggal ak sun borom ku ko am mucc nga ci lépp luy lore àddina ak alaxira. Salaatu gi kon wax naa ko day tax am njëggal ak sun borom. Gis nga sun borom bu la jéggal say bàkkaar da ngay set wecc, te boo setee wecc ñaar dan la yomb. Fi mu toll ku ñàkk bàkkaar wërsëgam dana bari, waaye sun borom dana ko defal kasu, sun borom dana ko defal muy xam lu ñëwagul. Njëggalu sun borom boo ko amee dana tax nga am wilaaya. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim nga ñu jéggal la fa saasa, nga taxoog moom dootoo amati bàkkaar, waxtu wu ne yaa ngi ci njéggal. Su ko defee sun borom xamal la kumpa yi, sa wërsëg yomb, stress dàqu, xéewal yépp ñëw ci yow. Te boo setee ci bàkkaar da ngay am mahabbatullah, cofeelu sun borom da nga koy am, da ngay am, da ngay jege sun borom. Te it stress ak njàqare ak xatuk dënn day deñ ci yow. Boo amee njëgalu sun borom da ngay am mbégte ak contentement. Njëgalu sun borom moom rek moo am njariñ ëllëg. Njëgalu sun borom moom rek moo am njariñ. Xanaa xamoo ne képp ko sun borom jéggal say Yàlla day dàq sa ñàkk. Ndax am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne day tax a ñàkk. Njëggalu sunu borom boo ko amee topp Yàlla dalay yomb. Xufraanu zunub boo ko amee sun boroom day namm sa xel. Képp ku am xufraanu zunub da ngay am raaxatul baal, da ngay am xel mu dal, say njàqare dañ, nga am cofeeluk Yàlla, am tawféex. Njëggal boo ko amee day tax nga am alfatu, nga am ouverture bu jóge ci sunu boroom.
Kon xufraanu zunub mi ngi noonu. Te nag julli ci yonent bi bi safatin am d'une manière générale day joxe jéggaluk suñu bakkaar, day joxe jéggaluk bakkaar. Waaye rawatina salaatu gii nga xam ne mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu ne boo ko waxee rek ñu jéggal la fa saasa. Ku taqoog moom da ngay dem ba set wecc ci bàkkaar. Boo setee wecc ci bàkkaar, nax-nax yeeg, nattu yeeg, jafe-jafe yeeg, gàllankoor yeeg, xat-xat yeeg, difficulté yeeg yépp day dañ. Lu gën njéggaluk bàkkaar fii ci àddina gisuma ko, waaye àllaaxira gee ñu jëm lu fa gën ñàkk fa yóbbaale bàkkaar, set wecc ci bàkkaar, gisuma ko fa. Kon salaatu gii di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, nga xam ne boo ko waxee benn yoon ñu jéggal la fa saasa, wala boo toogoon wax ko bala ngaa jug ñu jéggal la, wala boo taxawoon wax ko bala ngaa toog ñu jéggal la. Njéggal googu di salaatu gii di joxe laa wax ne ginnaaw gëm Yàlla amul xéewal gu ko gën a màgg. Moom njéggal googu di salaatu gii di joxe mooy an ni'matul kubra, xéewal gu mag gi nga xam ne ku ko am sun borom soril la sawara nga taxe am ci taxe am àjjana. Gis nga njéggalu sun borom boo ko amee da ngay sori sawara jege àjjana. Àjjana ja nga xamee ne nag fa la xéewal gu sax nekk, àjjana ja nga xam ne am na fa xéewal yooyu bët mosu caa tege, nopp mosu koo dégg, musta rot ci xol nit mosu koo xalaat. Allahu akbar. Fa man suhziha ani nnaari wa udxila al jannata faqad faasa. An ni'matul kubra nag te mooy jéggalu sun boroom, moom loolu lay joxe. Kon allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim mi ngi noonu, day tax ñu jéggal la say bakkaar. Te Yàlla kat mooy alxafuur, mooy jéggalaa kon bi, mooy baalaa kon bi. Kon saa yu say bàkkaar setee, Yàlla wuññil la say lor, lépp luy war ak alkane sun borom soril la ko, dàqal la ko. Sun borom bu namee ci jaamam bi aw yiw, da koy tawféexale muy topp Yàlla, di julli ci ab yonentam, musal ko ci ay bàkkaar, setal ko ci bàkkaar. Yàlla bu namee ci ab jaam yiw, loolu lay def ci moom. Ku sa bàkkaar set, sa mbir yomb, sa aajo faju, lépp loo ragal sun borom dàqal la ko. Képp ko am njëgal sun borom, Yàlla dalay jañal lor, lépp luy lor sun borom dala koy jañal, dala koy jañal. Lépp luy njariñ sun borom dala koy xëccal. Moo tax lépp luy maye njëgal sun borom, loola lu ko gën amul. Te salaatu gii moom lu gaaw la ci ñu jéggal say bàkkaar benn yoon rek, wala saa yoo ko waxee rek ñu jéggal la fa saasa. Moo tax doomu aadama bi dafa mënta ñàkk njéggaluk sunu borom ci àddina fii, ndax njéggaluk sunu borom mooy tax àddinaam jàkk, waaye mooy tax àllaaxiraam jàkk, mooy tax dundam gii jàkk. Nit ki lépp lu ko dal ci lu ko naqari, loolu bàkkaar yum jëfoon la. Bàkkaar yi ñu jëf ñun jullit ñi moo waral jafe-jafe ak xat-xat yi ñu nekkee, wala sax àddina bi yëpp rek. Sun boroom wax na ko: saharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum baada alladi amilu. Kon ñu gis kon bàkkaar effet bi muy def ala wajhil humum. Bu dee ci ala wajhil xaasa, sun boroom wax na ko: wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaxfu an kasirin. Lépp lu leen dal yéen a ko jëf ci seen loxo, te Yàlla dana jéggale lu bari bari. Yàlla bu fekkoon ne du jéggale kenn du des ci kaw suuf. Bu fekkoon ko def bàkkaar rek ñu fay la ko saasi, kenn du des ci kaw suuf. Kon njéggal jaam bi da ko soxla fii ci àddina, waaye soxla ko fee Ci àllaaxira. Képp ku am njëgalu sunu borom fii ci àddina, da nga taxe, da nga am xéewal, da nga am tawfeex, da nga mucc ci lépp loo ragal, da nga am sunu borom dan la jox lépp li ngay mébét ci yiwu àddina ak àllaaxira. Kon njëggal gi nga xam ne moom la salaatu gii di joxe daal, dara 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 melul na moom. Kon buñ ko xasee xam rek daal di xam nag salaatu gi ni mu demee. Njëggalu sunu borom boo ko amee, da ngay mucc ci ay jafe-jafe, da ngay mucc ci ay xat-xat, da ngay mucc ci gàllankoor. Te nag salaatu gi sëriñ bi indi ñu tey, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, boo ko waxee rek ñu jéggal la fa saasa. Te mbir mi nag mooy njëggalu sunu borom, lu ko gën ci àddina amul, lu ko gën ci àllaaxira amul. Xanaa xamul leen xen toll ni Sëñ Tuubaa radiyallahu taala nee na ku bàyyi ay moy ami may, ku bëgg am ay may bàyyil mooy, te ku set ci bàkkaar sori nga mooy. Ku bëgg a xam kumpa, xam kasu, di xam lu ñëwagul, boo setee wecc ci bàkkaar rek loola dañ. Soo bëggee bokk ci ahlullahi, fexeel set wecc ci bàkkaar. Salaatu ala nabi nag lu ko gën a gaaw ci set ci bàkkaar amul, rawatina salaatu gi nga xam ne mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim, nga wax ko benn yoon ñu jéggal la fa saasa. Waaye xoolal salaatu gii di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, lim bii ñu fiy def ci daara ji, nga xam ne bisu jot nga def 1240, 1240. Dafa tuuti lool ci boo koy lim nii, waaye lu bari njariñ la, lu bari ngëneel la. Est-ce que xam nga ne yow mbokk mi nga xam ne da ngaa sasoo bis bu jot nga def 1240 ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim, ndax xam nga ne boo saxalee loolu weer wi fanweeri fan yi da nga ciy am 37 200. Weer wi julli nga ci yonent bi 30,700. Mbokk mi, ndax xam nga ne boo saxalee loolu am at 1240, boo ko saxalee at moo jël loolu, bu at moom a jeexee am nga 446 400, 400,000 salaatu ala nabi ak 46,400. Nga xam ne daanaka boo ko defee ñaari at rek tuuti mooy manqué nga am million ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi, képp ko Yàlla dimbali ba nga dugg ci sa bàmmeel nga fekk fa julli ci yonent bi yu bari lim bu toll nii, texe nga. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ci Majmahun Nurayni am na ci kenn ci gaa yu baax yi ba mu faatoo, bañ ko laajee gis ko ci gént, mu ne malaaka yi dañoo xisaab samay bàkkaar, xisaab samay julli ci yonent bi, samay julli ci yonent bi ëpp. Nee na ci loolu la amee ak njëgal sunu borom ba dugg àjjana. Kon 1240 yi boo ko saxalee at mi am nga 446 400. Léegi nag mu amaat nag leneen la ci topp loo xam ne loolu mooy lu rëy, lu màgg, lu kenn xamul fa mu yem. Mooy téeméeri nit yi nga xam ne kenn ku ne da ngay def 1240 ci bis bi, ci bis bi ñu am ci 124 000, muy faka xaddun minal uluf di limu prophète yi, ñu julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, liggéeyale ko Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Gis nga sunu borom buy fay téeméeri nit yooyu kenn ko def 1240, téeméeri nit yooyu kenn ko def 1240, sunu borom buy fay du fay kenn ku ne 1240 de, kenn ku ne sunu borom dalay fay 124 000. Képp ku bokk ci liste bii, bokk ci 1240 yi, soo ko defee day mel ne bis jot def nga 124 000 salaatu ala nabi. Allahu akbar. Mbokk yi, moo tax yiw wu màgg wii, yiw wu rëy wii, képp ku am yitte ju kawe da ko sàggane, da ko fowe, da nga ko téye ak sa fukki loxo te xam ne sa njariñal bopp képp rekk dong la ki la koy digal, bëggal la aw yiw, bëggal la ak ngëneel, moo tax mu digal la ko, waaye yow yaa cay jariñu. Kon téeméer nit yi nga xam ne kenn ku ne jël nga 1240, 124 000 ñu am ko ci bis bu ne, mu jëm ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Te Muy liggéey boo xam ne taalibay Cheikhul Xadim ñoo ko defar rasulullahi, mu jaar ci Cheikhul Xadim dem ci yonante ba. Bu ñuy fay kenn ku ne dañ lay fay 124 000. Kon nga xam ne képp ku ci bokk day mel ne bis bu jot yaa ngi def 124 000 salaatu ala nabi. Ba noppi nag bokkut ak nag sa 30, sa 1200, sa 30, sa 1240 yi ngay def, nga xam ne weer wi da nga ci am 37 200, at mi nga am ci 446 400. Kon lii de xéwal gu mag la, xéwal gu rëy la, ndax lépp looy def te di ko defandoo ak mbooloo, tiyaaba joy day ëpp njariñ. Gis nga sax julli juróom yii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatul jamaati afdalu min salaatil fadli bi 27 daraja, benn riwaaya ne bi 25 daraja. Nee na jullik mbooloo ëppee na tiyaaba 25 yoon ci benn riwaaya. Benn riwaaya ba ne ëppee na julli yow képp 27 yoon. Kon gis nga looy def te defandoo ko ak mbooloo, sun borom dala koy fulal. Kon yow mi bokk ci lim bii di def bis bi jot 1240, 100 nit ñi bis bi ñu am 124 000 salaatu ala nabi, defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, muy addiye ju jóge ci Seexul Xadim jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi koy def nekk ci minal qadimi ilal maqdumi sallallahu alayhi wa sallama. Bu ko defee sun borom buy fay nag kenn ku ne ci 100 nit ñi, kenn ku ne sun borom dalay fay 124 000. Kenn ku ne ci ñun day mel ne bis bu jot yaa ngi def 124 000 salaatu ala nabi. Te mbokk yi, 124 000 salaatu ala nabi soo ko def bis bu jot, weer wi fanweeri fan yi yaa ngi am 3 720 000. Kon mbokk yi, ngëneel lu màgg gi nii, xéewal gu màgg gi nii, njariñ lu rëy ngi nii. Mbokk yi nag, ku am xel te xelu bu gisee xéewal gu mag, gis njariñ lu mat, gis ngëneel lu wér, ku am xel boo gisee ñett yii da nga koy téye ak sa fukki loxo, te am ci nag fulla, am ci fayda, fexe ba mu mën a ba mu bañ a manqué, fexe ba mu waxtu wu ne muy mat, fexe ba kenn du la ci soññi, ndax kat ku am xel kenn du ko soññi ci njariñal boppam. Kon maa ngi doon ngant di yem fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.